Ñoom ñëpp ay njaga Europe, ay ñaaxarañ ak ñëpp, damaa bëgg nu dal, ndax fii mu ne maa ngi dox ci diggante ki nga xam ne mooy moo géej ak Wally Ballago. Wally tooñkat bi du mucc, waaye ki dul jëlale, du tàng xamlu, du wann baat, du faire semblant de ne rien connaître, du mës a nuppalu ci këru àdduna. Il faut di nga gas lépp suul. Man de xeexloowu ma la, tontu loowu ma la, bëreloowu ma la, te su ma sañoon nit doo ko def. Bugguma loolu, tolloo ci bëre. Damaa laaj góor gi si Dieng, mu taxaw ne papa, ma ne am, mu ne ma képp ku yéeg bëgg ku jàpp sa tànk ñoddi ko nga wàcc ci suuf, daa koy digaale ak moom. Kañ ngay egg? Moom góor gi. Góor gi si Dieng ëlbatiku daa taxaw ne papa, ma ne ah, mu ne ma ñaanuma Yàlla nit sonn.
Waaw, kooku la defal naa dafa am lu ñu wone borom seulement boobu kan la?
Borom boobu noonu kan la?
Kan la fan?
Fii.
Góor gi si Dieng, damaa bëgg ngeen di def ni moom.
Non, attends. Waa kii.
De damaa bëgg ngeen def ni góor gi si Dieng.
Gi si mi dafa bëgg a rey sam papa lii
Su ngeen defee
Waa père, kii kan
laa yaakaar.
comme góor gi si Dieng, di dimbali ay doomu aadama, di tabax ay école, di tabax ay daara, di dimbali ay doomu aadama yoo xam ne yorunu,
arrêt sur image. Mel ni
Man day.
di gas ay teen, moom góor gi si Dieng.
waa fii fan la père?
Ki kan la?
Fii.
Wuy, maa ngi dee.
Kii kan la? Kan? Waaw,
Ay waay, soo sa papa dafa ko bëgg, wuy yaay.
ah, kii moom mooy le meilleur rebondeur.
Waa lii lan la? Waa léegi góor gi lan la lay def loolu
Moom moo mi ngi nii, mooy le meilleur rebondeur.
Waa xanaa yow xamoo ne da nga doon dem sport ak waa xamoo ne da nga
yow tam père?
Waaw, mooy le meilleur kii, mooy le meilleur marqueur.
doon dem sport ak sa tubéy ji.
Waaw, nga sol blouson.
Mi ngi nii. Waaw, moom moo bokk ci ñi nga xam ne la ngay reetaan. Ah, moom mooy ki nga xam ne dégg ah,
Am nga jom.
Yaa ngi may
dégg nga, waaw, waaye
xam nga yaa ngi may
Waaw.
oh, dama ne maa góor gi si Dieng démb, ah waaw, lan
maa ngi jommi. Damaa jommi. Lii tenue de sport. Lii tenue de sport la.
Kan li yow?
Lii tenue de sport la.
xam góor gi si Dieng daal ñu ngi liggéey ci salle bi, góor gaa ngi nii, ñu ngi liggéey, ñu ngi def musculation bi, loolu mooy épaule rond
Waa papa, li nga téye di def nii nu mu tudd? Waa li nga téye.
Waaw, xoolal père, jël na loxo yi teg sa ginnaaw.
fii salle fan waa le ah góor gi si Dieng da koo chargé ba ne ma
Ñaata kilo la? Ñaata kilo, papa? Ñaata kilo nga doon gi? Doo ko wax de.
Père, sa pédale yi yéex na trop.
pédaleel, ma pédale, ma pédale, gis nga moniteur yi wër ma.
Wuy sama ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, lii ab vélo la. Góor gi si Dieng def na 1h30 de vélo. Billahi wallahi.
Yow nga
Yow nga def ñaata?
Ma am def naa daal, def naa, mi ngi nii, maa ngi ci kaw vélo bi.
sa jeesneer bi de mënoo def lu bëri moom.
Dégg nga, bi nu paree nag
Looy def,
Ah, cinq
après damay entraîner.
papa amul fit.
Après góor gi daal di waaye tamit bi mu paree mu dugal ma ci benn salle boo xam ne non, góor gi daf maa bëgg, barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi.
weer. Ah papa, lii fan la?
Waaw papa, lii fan la?
Ah ah di ah ah ah, góor gi si Dieng gis nga de, mi ngi nii te des na nag.
Lu booy dem di entraînement doo ñu yóbbu.
Mais papa nag star nga nag, da nga nekk ak star international toog.
Man waaye yow góor gi si Dieng di sama doom, yow tamit dëkk Kébémer,
Mais c'est vrai.
Non, star nga nag.
dégg nga, Moussa Buri déggeen ko du jeng di maamam.
Lii moom rek ko am nag. Moom gis nga accès direct ci star yi.
Ah, lan mooy accès direct?
Papa rek ko am.
Góor gi si su ma ko fëggee ne ko ubbil mu ubbi.
Macha Allah Fall.
Lan la doon maa lan lu may def? Damaa toj am réew wala damaa def dara?
Dara dara.
Xanaa Mahammed Boun Abdallah Dionne su ma fëggee ne ko ubbil man la.
Déedéet. Yaay Père Mbaye
Yow
Ah
Ngoné Fall.
Lii man
ah, kan?
Yaay père.
yéen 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 yéen.
Ah ah,
Macky sax boo ko fëggee muy bil la.
Wuy père, ngir Yàlla may leen ma sans manche père.
ñu ngi nii. Waaw, léegi kii, waaw, léegi kii mayo bi kii moom mooy mayo bi nga xam ne moom la nekkee kii Memphis. Waaw, Memphis mooy 14 bi muy sol. Génneel ma 14 bi, gis nga ko nii.
Mais lii il faut nga travailler kaw gi lii sans manche.
Dama maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, maa ngi bës bu baax, maa ngi bës bu baax kaw gi. Ay épaule laa doon liggéey keroog.
Soo kii bu émission bi jeexee foog ñu waxtaan ak
Nee na ma fii ak une semaine di nga toll noo xam ne wallaahi
une semaine. Ah wala arrête.
Une semaine.
maa ngi ci salle bi,
Une semaine.
Papa, arrête waay.
maa ngi liggéey ci salle bi, maa góor gi maa ngi
Waxu la nga pikiiru.
Ay ya ay ya.
ngan.
Waxu la nga pikiiru.
Dama ne
Bon, góor gi please
Ah.
waxuma loolu, li may wax mooy ndax nangu ngeen ne dinaa dem, ndax nangu ngeen
wàññil li ngay teg père, dimbali ñu.
Góor gi, góor gi, jàppale ñu.
ne dinaa dem États-Unis, d'accord ngeen?
Non, lu tax pikiiru woo?
Dama ne ndax nangu ngeen ne dinaa dem États-Unis?
Wóoruñu de.
Waaw, di nga dem.
Ah, kii xam nga lu ah nga ne lan?
Di nga dem.
Gannaaw ba nga vacciné wu.
Kii vaccin yi bu kii, waaw, Yàlla baax na ak sëñ Modou Habib, Yàlla baax na. Waaw, léegi gëm ngeen ne li ma leen wax ne maa ngi ci yoon fi ma ko war a jaar naa ko jaar. Demande de congé
Lii du dëgg.
Mënoo faa dugg te amoo passe
Bougane jox ma ko, dinaa dugg, dinaa dem.
Boo toppee
sanitaire.
Barke am naa ay mbokk,
17.
Passe sanitaire laa wax.
j'ai des parents, am naa ay mbokk. Billaay su ma tax nga ne lan?
Yow xoolal mayo père bi, yow mayo père bi sa
Dégg nga, bàyyi nag démb barki démb
Ceene ak ceene bi
mayo bi la.
Américains yi nangul vacciné wu.
Dama ne am naa ay mbokk de, am naa.
Dégg nga li mu leen wax?
Góor gi de bu la bindalee invitation nga dem.
ceene bi ceene bi.
Kii daa am ñaari
Dama ne loolu lépp bu leen ma ci wax dara, man daal wax naa leen mi ngi nii, mayo bi laa sol.
Ah, du dem, du ñu dijjanti sax.
buy dem duñu faale, day dem ci ay doomam, bàyyi ay doom.
Waaw, bi moo nekkoon man fils, ah, bii la doon sol, léegi jóge na fa, mu nga house Atlanta.
Waaw, mooy fii
Nee na ma su ma demee amul toog, amul dara, su may egg muy ñëw.
Mais xale yi nee nañ tu fais semblant, da nga doon def semblant di def sport.
Merci, merci. Les chiens aboient, la caravane passe.
Caravane Fall.
Eh
Waaw waaw, way
C'est le pays du faire semblant.
Kon da ngay seetaani
ah
C'est le pays du faire semblant.
NBA.
kan?
NBA ngay seetaani.
Waaye su ma demee foofu damay basketaat, xam nga
ah déet, ëpp naa
Mooy basket.
ma di jóg.
Gannaaw ba nga vacciné wu.
Waaye yéen tamit ay waay yéen góor gi nañu dimbali nag.
Ah père nag arrêté. Fooy basket NBA?
Yoo, damay dem, damay basket yi.
Basket fan?
On réclame le direct sur YouTube, s'il vous plaît.
Waaw.
S'il vous plaît.
Waaw père, fooy basket? Yéen père mi amul fit na.
Aïcha papa.
Ah, dama
Papa, donc gërëm nañ bu baax góor gi si Dieng, di nuyu rakam bi petit, di nuyu toute sa famille.
ñoom Petit Mbóoj.
Léegi ñëw ci thème bi.
Waaw, ñoom Petit Mbóoj, waa kër gi yëpp, ñoom booy waa kër ga, ñoom
Baax na.
Waaw, ñëw ci thème bi.
ñëpp ña nga fa, ñoom Njóoba.
Waaw.
Njóoba, doomu Njóoba ji dafa daw laxasuma ndeysaan.
Waaw, star nga nag, star.
Doomu Njóoba ak ñoom kii, ñoom Ousmane, le petit Ousmane, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, leen sant.
Kontaan nañ. Billaay.
Ancien et ancien basketteur, ñoom Kaja Jaari Sow, ñoom Kumba Dikel, ñoom Mama, ñoom Aya, ñoom Mati Lopi, ñoom Mam Penda, fàttewuma kenn.
Ñàkku rek, ñàkku rek soog a dem fi nga bëgg ñàkku.
Man daal xam naa yow gëmoo ne ah ba kaw kaw laa.
Waaw, mais lu tax doo ñàkku? Lu tax doo ñàkku?
Moom.
Déedéet, waxoo fi loolu sànq de. Lu tax doo ñaq?
Non, la tax doo ñàkku lan?
Lan
Lu tax loo dégg ba doo ñaqu?
nee na xaw ma soo demee fii ak xaw ma 10 at, xaw ma da ngay suppi ko ab xaj wala golo, xaw ma moom ngay soppeeku.
Muy yow.
Loolu noonu wax ne ah nee na effet secondaire.
Yow papa, yow li nga dund nii, yow li nga dund nii boo ci yokkee 10 ans papa fàllaaw de.
Mi ngi nii, mi ngi nii kay. Ah, dina tax ma
Non père, ñun ñi ñàkku dans 10 ans
Sant Yàlla.
niru golo wala
dañuy nekk.
Déedéet.
waaw, eggal li nga bëgg a wax. Léegi soo dundee 10 at da ngay mel ne golo.
Déedéet, déedéet.
Wax ma lool de.
Ah
Ah, da ngaa dégg lool.
Non, waxul loolu.
ah, defuma.
Dama ne li nga dund nii boo ci yokkee 10 ans
Déedéet, déedéet, dafa ne li nga dund boo si yokkee 10 ans.
Ah, may entraîné lii may liggéey ak góor gi si ma di ko liggéey.
ñaata at ngay doon?
Ah.
Papa, mag yaram mag nag attanul yenn sport yi de.
Dama ne góor gi sax dafa waaru. Góor gi dafa waaru. Bi ma dawee ci tapis bi, daw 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 ba commencé ñàkk.
Jàmbaar nga nag wax dëgg
Ah,
Mais ñaqoo?
Yàlla waaye.
Non,
waaye yow ñàkk bay siit nga naan ma ah
Foo ñaq?
du effort yi moo ko waarloo de.
Déedéet, ñaqoo de.
C'est sa muscle yi nu mu mel moo
Père, xoolal,
ah
ko waar, moo tax mu waar.
xoolal, yow ñaqoo?
fan lan
Ñaqoo?
Ak Getzner bi par force la ngay ñàkk.
waaye yow ki salle la, saalu góor gi la, dafa aménagé benn salle de musculation ci këram.
Tàngaay bi.
Waaw, góor gi si jeewoon.
Waa di def ay flexion yoo xam góor gaa ngi nii di liggéey, di mi ngi chargé.
Ah, góor gi kañ day liggéey moom?
Ah, c'est un pro, nii la un pro di mel. Waaw, à combien de jours de l'afro-basket? Ah, même pas une semaine mu jóge afro-basket ñëw di liggéey, nga xam ne c'est un pro.
Day dellu NBA.
Waaw, day dellu NBA.
Bul raté xool ko.
Ah, lu muy xool?
Koy dalal loxo.
Lan lay xool?
Non, dama bëggoon
Koy or baaraale.
Lan la?
ni nga ko mënee laa bëgg.
Dama ne damay pédale ba sama tànk yi fees dell dell dell. Damaa dem ba sama kii, sama mole yi dafa fees.
Yow père, yow pédale 5 jours.
Sama mole yi daa fees dell dell.
Xool ko lâché deux nga léegi, xoolal lâché deux, lâché deux vélo comme booy dawal vélo lâché deux.
Waaw, barka borom sax. Waaw, góor gi mooy comme gisoo góor gi ci ginnaaw
Waaw, dafa am condition nag.
Non papa, lâché deux nga fii, lâché deux.
naan ma kii kii. Waaw, daf ma ne yëkkati sa loxo, les mains en l'air, may kii di pédale.
Les mains en l'air.
Waaw, góor gaa ngi nii di chargé moom it. Waaw, day
Ci père,
Non, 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 non.
dem presse lay dem, moom day dem presse.
ci père.
Tànk yi lay
Gis nga mi ngi
Père bëgg naa la.
liggéey wala lu muy liggéey nii instant yi bu toogee?
toog pour presse. Waaw, day presse, góor gi day presse, dafay presse nii, day presse, day pousser plus de 150 kilos, moom lay presse di ko pousser ak tànk yi.
Ok, donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Góor gi de man war naa mën a ñëw sponsoriser gis-gis nag de.
Barke borom Touba, day pousser plus de 150 kilos, moom lay chargé teg ko presse di ko pousser ak tànk yi.
Ah ouais. Franchement.
Parce que moom chaque jour dañ ko may suñu 10 wala 15 minutes d'antenne di wax ci moom.
15 minutes góor gi si Dieng.
Ah,
Sponsor.
Donc moom dafa war a ñëw fay ñu jël ko.
Sponsor.
sama doom la, sama doom la.
Sponsorisé.
Non, sponsor.
Ah, ayca.
Waaw, wax ko ko.
Ah, da ngaa bëgg mu ñëw sponsor.
Sponsor, waaw kay.
Ah bah oui.
Ba ayca na ñëw, ayca.
Voilà, voilà.
Dina ñëw, jeex na tàkk.
Waaw, léegi dafay ñëw.
Aïcha, ñëw ci thème bi.
Waaw, léegi ñu ne allégeance à ses parents. Aîné, maître, deux points. Allégeance à ses parents. Aîné, maître, deux points. Daal ne le fil se brise. Ah, bu ngaa ngi commencé dog de. Ñu ne diggante mbokk ak njabootam. Ñu ne diggante ñaari way dencante. Diggante doom ak way juram. Fépp fu kilifteen mën a am rek, kii yilife ak kii ni yilif. Ñu ne daal dégg-dégg mënatu faa am. Allégeance moo faa mënatoo wax nu dégg, mënatoo sant nu def, mënatoo wuyu woo nu wuyu, mënatoo digle ñu jëf. Ne le fil se brise, ñu ne fan la ak lu ko indi ak lan moo ko waral ak ndax day wàññiku am day jëm kanam. Jëm kanam nag la gën a jege wàññiku. Ndax man xam naa ne lii may wax nee nan ma dangay wax rek, waxal ndax wax moo la war, waaye pour dindi ko moom dina jafe lool, mënoo ko dindi. Waaye nag ne dëkk seenum nopp rek, ne dëkk seenum nopp. Nu dema dem ba soxna dootul déglu borom këram, lu ko neex lay def. Jarta fóotal, am na mbub mu set fële. Jarta toggal, xiiful. Jarta tàggu, soriw ma. Waaw, ñett ñooñu. Ah, jarta tàggu, soriw ma, dem.
Rek laa jëm garaawul.
Jarta toggal, Xiiful te fekk mi ngi bëgg a dee ak xiif. Jarta fóotal am na mbub mu set kat ma nga fële te fekk mbub moom ba nga ko gëjee fóot passé woo ko sax. Su ko génnee, su ko solee dugg ci biir ay moromam, day xeeñ ënn, day xeeñ ab denc. Denc bu yàgg boo xam ne kii ban ko gëjee sol yàgg na, fuddatoo ko, tàngalatoo ko, paaseetoo ko, defatoo dara. Yow ku góor ki talatuloo ko, éliminé nga ko ci say mbir ak say bagage. Sa doxu bopp ngay dox fii mu ne. Yaa ngi lijjanti ab dërëm, yaa ngi ci natt yi, dugg nga ci ba fii, am nga ci ay bor yoo xam ne mënatoo koo fay ci këru àdduna. Yaa ngi dàq loo xam ne mënoo koo jot ci kërum àdduna, muy am kii am koom. Dox ba say weddam, dox ba say tës te ñuul kuk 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 kuk, dara dootoo ko tal ci këru àdduna. Xew, ngénte, dëj, xumbeen rek ci nga nekk. Waxuma góor ñi nga xam ne doonoo jàpp jigéen di ko torturer, jël alalam lekk ko, ñëw tabaxee ko ay kër, mu nekk extérieur, mu feebar assisté woo ko, mu feebar taxawuloo ko, te lii nga am fii ci réew mi yaa ngi ko jëlee ca moom, alal la ju mu liggéey ñëw indi ko fii, te ndaw si ñemewu ta wax. Góor googu bu leen ma wax kooku, man waxuma kooku, sama programme boolewuma ci kooku. Góor ñi nga xam ne doon fee nekk, ñii mën seen bopp, ñii mënuñu seen bopp, ñii am, ñii amuñu, ñii mën, ñii mënuñu, te teguñu leen fenn. Suñuy dem duñ leen tàggu, duñ leen yëgal lu nu mënti def, lu nekk doon cay dugg, fu leen neex nañuy dem. Su dee ak njaboot la, njaboot gi du yaay du papa, amul ku ñuy tàggu. Seen càmmiñ ngi ci digg kër gi, gis li ñuy def xam ko bu baax, ñemewut a dóor, ñemewut a laal. Su dóoree dinañ ko porter plainte yóbbu ko, wala maire bi def grève de faim daanu ci kër gi, am juróom-ñaari fan yoo xam ne du lekk, du naan, du def dara, ndax bëggul nu dóor ko, bëggul nu laal ko. Man ñooñu laay waxal, ñooñu laay waxal. Jàpp sa ay doom, léeje leen, jaxase leen ba kenn juba wut ak kenn, nga xam ne soo génnee àdduna di nga indi ay wu rëy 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 rëy. Soo falee doom ji ren, su déwénee nga fal kële, déwén jéeg nga fal kële, ëlbati ko ànd ak kii, jël ci kii, fénq ci kaw kii, su kii waxee nga tëgg am talaata, soo wéetee ak kii ne ko nangam, jaxase sa ay doom ba amatul kenn ko ànd ci këru àdduna. Goro boo takkal ngemb, goro boo ngemb, boo ngemb, ëllëg ginnaaw ëllëg di nga xawi ay sërëm. Goro bu nekk nga ñamanteeg moom, goro bu nekk nga riisonteeg moom, goro bu nekk ngeen ab jant. Waxuma la ñooñu, waxuma la ñooñu. Dem ba say mbokk yëpp bërgël la, ñëpp bala, ñëpp ëlbatiku, amatul kenn ku la jox bopp. Mu leer la leer yàlla, tey soo génnoon àddina ku lay taxaw pour nu laabal la, jébbal la sa borom sax, su seetul yàlla du taxaw, ndax jaar nga ak moom foo xam ne jar na mu balaa àdduna ak àllaaxira. Waxuma ñooñu, ñooñu waxuma leen. Ñàkk dégg ndigal gi daal ak wéy ci ndigal gi, ak lan moo tax déggatunu, ak lan moo tax looy jëfati dootoo tàggoo, ak amatunu ku nu ragal, ndax amatunu kilifa. Te kilifa moom mooy ki lay fekk. Kilifa tuddul kilifa, ki la fekk la tudd, ki lay fekk. Nee nañ loolu ça y est en voie de disparition, mi ngi jeex, ñàkk na foofu na ñuy dem, nañ ñëw. Amul nag ab sëriñ, amul kenn koo xam ne di nga mën a dugg. Man fi ma taxaw du ma ci daw, du ma ci dandu, du ma ci daay. Ku ci taxaw ne ma yàlla nee na si saar nangam ak nangam ak nangam, dinaa la ko nangul de, ndax waxi sunu borom du ma ko toxal. Waaye loo ma ci wax ne ma ma nga ca saar sàngam, dinaa la ne sama bët bi tege na ci, damaa dox ba gis ko ak sama tànk bi.
D'accord.
Waaw, damaa dox ba gis ko. Man kay maa gis laa lay wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax damaa dox.
Ay ci kontaan nañu
lu sam njàng rëy rëy, damaa dox.
Jërëjëf Père Mbaye Ngoné. So bonsoir, ñu bàyyi la yow itam nga nuyoo te introduire, comme ça ñu dem, wala ñu bàyyi la nga nuyoo ma dem ci ñeneen ñu introduire en attendant.
Waaw, bon, grave, papa wax na ko.
Vas-y.
Les retardataires ont toujours tort. Maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, particulièrement les membres de l'association ak ma famille.
Les retardataires, oui.
Bàyyi ma bàyyi leen ngeen woy.
Ay ca kontaan nañu.
Démarré na ko.
Prosper, ñu bàyyi la yow nga introduire laataa may dem ci Cheikh ak Benoît. Ñi ngi waxtaanee lu am solo.
Merci.
Papa tamit laal li nga xam ne moom mooy point bu sensible bi nga xam ne mooy ñàkk digal, ñàkk
Ñàkk wéy ci digal.
Wéy ci ndigal bi nga xam ne day am entre jabar ak jëkkër, day am entre papa ak doom, yaay ak doom, day am entre ki nga xam ne moom mooy gérer société am ak ki muy liggéeyal, parce que gis nañ ko fi.
Fu nekk Waaw, liggéeykat
Des fois nga gis dem ba liggéeykat bi dem yóbbu la foo xam ne amaana war mënoon na faa mënoon naa ñàkk, mais yooyu yëpp li koy andi problème yi nga xam ne ay problème interne la ñuy doon, lu andi ñu ñàkk respect hiérarchie fii nii ci Sénégal.
Waaw, hiérarchie, waaw, def escalier, ku la sut nga jox ko cër.
Bonne question.
Li tax loolu ñu constaté ko suñu société. Père wax sànq ne waxul ne du dañ de, waaye dindi ko dina jafe. Effectivement, c'est vrai. Man dama gëm ne nous vivons dans une société bu amatul repère. Et pourtant repère jeexul du jeex Sénégal. Ndax ñun suñu bopp reconnaître ne nous sommes un peuple à 99% de croyants. Maanaam am na lu ñu gëm. Même bu ñu bokkul diine. 99% am na lu ñu gëm. Ñu ne 97% yëpp ay musulmans lañ. Kon bu ñu góorgóorloo war nañu mën a am ay repères ak ñi fi nekk ñëpp ci nit ñu baax. Mais lan moo tax effectivement ñu dem bay constater que ne il y a problème dans notre société? Comme madame Diallo l'a si bien dit, jabar sax xëy na déggalatul jëkkër comme nam ko daan déggalee. Waaw, parce que ku ñemee dañ laa dee.
C'est-à-dire?
Ku ñemee dañ laa dee. Ndax dañu dundoon ci société boo xam ne jabar dafa gëmoon ne jëkkër mooy ki ko war a aar, mooy ki ko war a yiir. Àdduna di dox di dox di dox, comme ni ma ko waxee, bu jëkkër xëyee dem, madame topp ci ginnaawam, li nga mën la mën. Donc yi kilifteef gi day daal di sooxee, ndax dañuy wax ne koo yaakaarul, ku la yaakaarul, pour nga yilif ko day indi problème, qu'on le veuille ou pas. Ku ñemee dañ laa dee. Parce que la ñu waxoon rek, bañ a démb soo ko nangoo tey, say pexe moo jubul. Loolu mooy premier point bi. Deuxième bi mooy man ma gëm ne dañuy dund ci société boo xam ne ñaari ñetti facteur ñoo ci nekk. Bu njëkk bi mooy roy dàq. Dañu nekk société boo xam ne boo bëggee kuy roy rek ñëwal Sénégal, dañ lay roy sax ba dolli la ci yow. Mu nekk société roy dàq. Beneen bi nekk société boo xam ne nii fëkk la day yomb, ak noo mën a toll, ak noo mën a mel, ak lu loo mën a am, fëkk la day yomb, day yomb. Troisième point bi mooy xaalis. Foofu nag mooy sirru bi nag, sirru désorganisation bi yëpp foofu la nekk. Muy xaalis nga xam ne tey dañ ko teg au-dessus de tout. Ku nekk nag am di part de responsabilité. Ku nekk nag laa wax, ku nekk am ci part de responsabilité. Ndax lépp tey jii xaalis moo koy lijjanti. Dañ lay fonk selon ko da nga am, dañ lay xeeb selon ko amuloo, dañ lay déggal selon ko da nga am, dañ lay ñàkk déggal selon ko amuloo, dañ lay teg palaasu taaw selon ko da nga am, dañ lay dindi palaasu taaw selon ko amuloo. Mu am beneen phénomène bu garaaw boo xam ne jàpp naa ne perte de repère mënu ko weesu. Muy ñu nekk ñun dans une société. Barki démb ab bi ñuy tëj, sama grand frère Benoît boros na ko. Mais boobu ñu ngi woon ci fin émission bi. C'est-à-dire les éléments les plus médiocres de la société ñooy star société bi, ñooy star Sénégal. Nit ñoo xam ne amuñu benn référence. Du bokkuñu ci repère, du ci diine, du ci zahir, du ci baatin. Ñooñu, c'est-à-dire les personnes les plus médiocres de la société, ñooy star bi.
Ñoom la ñu valoriser.
Comme on l'a ñooy star yi, comme on l'a si bien dit. Tey jii boo jàpp, boo duggee tey ci réseaux sociaux di waxtaanee Yàlla ba ngoon jot, keneen dugg fa di wax waxi dof, moo lay ëpp ay vues. Nous sommes dans quelle société alors que ñun dañuy tiitaroo ne nous sommes 95, 97% de musulmans, 3% de chrétiens, maanaam 99% de croyants. Ku nekk am na loo gëm. Lenn moom muy unanimité bi, muy benn Yàlla bi ñoo ko gëmandoo. Donc société boobu la ñu nekk ñun, ki ci gën a médiocre, ki ci gën a nul, ki ci gën a ñàkk, comment dirais-je, looy jariñ doomu aadama yi, mais kooku mooy star bi. Pour man, manque de repère mënul weesu loolu. Dès l'instant effectivement que tout c'est l'argent qui prime sur tout, mooy primer sur la bonne conduite, mooy primer sur jom, mooy primer sur fulla, mooy primer sur fayda, mooy primer ci diine, mooy primer ci gëm Yàlla, mooy primer même ci jomb-jomb. Nit wut na xaalis sax ba jombatul dara. Ma wax ne effectivement mu nekk comme ni ma wax, parce que loolu laa gëm man, pays du faire semblant. Tout le monde fait semblant, nous nous faisons tous semblant. Parce que boo ci dugalee effectivement que ne sax élève sax déggalatul maître, C'est vrai, les responsabilités sont partagées, mais kii wuti xam-xam ak ki lay jox xam-xam, yow miy wut xam-xam yaay def sa yaay defaraat sa toogaay, ndax moom li muy xam-xam na ko ba pare.